Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Endurance, résistance, fit bu mat sëkk. Li ci des moom sëñ bi da koy mottali rek. Bari na ci sëriñ yi nga xam ne ay artistes lañu, dañ leen di dofloo. Pape Modou Lo Junior, écurie Dóor Dóoraat. Boy Diop bu Yaraax, écurie Ablaye Ndiaye. Ayca suma ñaari gars yi, ñëw leen nii. Yéen nag, balaa ngeen bëre nag, ah, deuxième combat bi moo war a dox ci diggante Saa Bawol ak Caatu Jokkul. Yéen ngeen soog a ñëw. Ayca sama ñaari gars yi, jàkkaarloo leen, ñëw leen nii, ndax dama bëgg yëf yi leer nañ ba kenn ku nekk loo fi wax nay loo mën, ndax lu fi waaye wax dinañ la vaar. Sama gars yi vaar rek la ñu mën. Ayca Pape Mor Lo Junior, écurie Dóor Dóoraat, yaa ah Dóor Waar. Gars yi da leen bind écurie yi bu baax. Écurie Dóor Waar, Boy Diop Yaraax, écurie Ablaye Dieng, noonu la. Ayca Pape Mor Lo, loo wax ci combat bi?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant sama yaay bu baax bu baax, di sant sama pap, di ko ñaanal Yàlla jégal ko, yërëm te xaar ko àjjana. Waaw, di ko ñaanal, di ñaan aji dawlu yëpp Yàlla jégal leen, incha Allah. Waaw, di nuyu ñi si plateau bi yëpp, ñu toog ñëpp, suñu papa fi nekk, suñu grand yi, suñu yaay nekk fii, xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu champion yi nekk fii nii, xam nga, di nuyu sama doom day ñeme ñeme, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di nuyu ñëpp daal, baaw ma kenn.
Ayca combat bi noo ko waajale?
Waaw, dañ koy waajal comme ni ñu daan waajalee suñu ay combat rek. Waaw, ànd ak suñu ay mbokk, xam nga, kii da ko ñaanal jàmm ba jour ba ma def ko ni mu daan def sax, tàgg sa koñ asa gañ. Waaw, man loolu laa xam.
Kii di nga ko attaqué, koñe ko, gañe ko.
Ci lu gaaw.
Wax ko ko muy dégg.
Mbër, am nga combat boo doo xam ne doo ko yekkale fenn, jël ko warul jël. Xale laa, samay mbokk dañ may ñaanal ni ma demal, samay supporter ñoo tax may rayante. Loolu bu yow nga def sa bopp, daa fu ma teg sama bët si làmb, dafa tax ma bàyyi sama lépp ndax làmb dafa lu ma jaral. Waaw, maa ngi ñaanal jàmm nag, jàmm ju bëri sax, mais dama bëgg nga xam ne saa yoo tëddee xamal ne am nga combat, combat boo xamante nii non doo ko fàtte yow.
Yow xamoon nga ko bu baax ko wala yaa ngi ko soog a gis?
Non, kii xaw ma ko parce que daw sax lijjanti ma ko sax. Waaw, lijjanti ma ko. Moom laay laaj ba mu xam na moom mi jël sama avance, loolu laa koy laaj moom.
Jox ko mu tontu la ndax xam na la.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Ana waa Yaraax?
Waa Yaraax ñoo ngi fa. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Maa ngi sant ñu seew si salle bi yëpp, di sant tamit presse bi ak sécurité bi ñoom ñëpp, di ko ñaanal jàmm nag. Nee nga xaw ma la, mu jëndiw ma la xam. Man benn affaire laa séq ak yow, bu bis baa nga ñëw taxaw, foo fekk naa la fa jëlee. Loolu rek laa am lu ma lay wax. Nee nga nag say mbokk dañ la yónni. Fii kan nga fi gis ko ay mbokkam yónni? Fii ñëpp seen mbokk dañ leen yónni. Te bu bis baa luy neex maa koy def. Yow ñëwal rek, sa présence rek laa soxla. Nee nga xaw ma la, man soxla ma la sa xam wala déggoo lu ma la wax. Leen laa séq ak yow, daan la daan kese laa séq ak yow, séquma yow leneen. Xanaa déggoo lu ma la wax, man daan laa séq ak yow. Leneen nag si yow lijjantiwu ma, munuma laa daan. Sa xalaat, waaw, sa xalaat nga wax, sa xalaat nga wax. Fii kilim yee sedd ngay wax rek naa munuma laa daan, mais buñ demee nee si ginnaaw xam lépp dëgg la.
Jox ko mu tontu la.
Ne la yow mbër, mënoo maa yëngal yow. Jour làmb jaar lu fay neex maa koy def. Dama la ñàkk maa xam moo tax nga jël ma. Man damaa mën a bëre. Di sant nag sama nijaay Ndandi Fall, maa ngi sant bu baax sama nijaay Ndandi Fall. Waaw, di ko was combat bi. Waaw, di si woo sama tooma Pape Mor Lo. Wax dëgg fi Yàlla mi ngi may teg si code, di ma ñaanal, xam nga, di ma jàppale si côté yëpp. Maa ngi koy woo combat bi nag, li ñu ko sax si bloc dafa bëri. Waaw, naka def, xam nga, comme ni ñu ko daan defee. Waaw, di woo Ñëpp, di woo waa Grand Yoff bi yëpp nag. Waaw, ba ama kenn, Grand Yoff yëpp, zone 7B bi yëpp, di woo, xam nga, waa Arafat, xam nga, waaw, xaar Yàlla, Grand Yoff bi yëpp maa leen di woo. Waaw, di woo aussi waa Waalo fi ma dëkk, waa Mbaan Jagle Témé, waa Seneen Pomu, xam nga, maa la ñëpp maa leen di woo, waa Cogo, ba ama kenn, waa Waalo yëpp. Di woo monsieur le maire commune Mbane, monsieur Dembel Dembara Sow, maa ngi koy woo si combat bi comme ni mu ko daan defee, mu jàppale ma, xam nga, kaar yu ma di woon yi si combat mu defal ma ko, gars yi ñëw seetaan, parce que combat bi dañ si bëgg population bu am doole. Yaa ngi dégg? Di woo monsieur le maire de la commune de la Ndom, muy monsieur Madické Mbodj, moo tamit maa ngi koy woo si combat mu jàppale ma. Di woo monsieur le maire de la commune Rosso Béthio, monsieur Faly Seck, maa ngay woo di ko wax man doomaanu Waalo laa, xam nga, doomaanu Mbane laa, doomaanu Jawaar laa. Maa ngi koy woo si combat bi, jàppale mu bu baax a baax. Waaw, di si woo waa Grand Yoff yëpp nag, comme ni ko daan defee, mobiliser, waaw, ñëw jëngal stade bi, ma jàpp gan gi defal ko lu gaaw, ñu dem ñibbi comme ni ñu ko daan defee.
Kii amul ma koy wax lu bis baa bu ñëw taxaw dëggal boppam, ma daan ko. Waaw, di ñaanal tamit nag sama doomu ndey man Ndey Vandam, Yàlla may ko ndam si bis bi mu jëm, lu sedd si moom. Xam nga, maa ngi woo waa Yaraax yëpp, di leen woo si combat bi, ku si mel ni Babacar Mbengue, maa ngi ko si woo, ak Julien maire Matar Diaw. Di woo tamit Serigne Ndiour, maa ngi ko si woo, Serigne Kara Sène au sod, ñoom Moussa Ndoye, ñoom ñëpp ñoo jàpp si combat bi. Ku si mel tamit Ahmed Darame, maa ngi koy woo, ak waa Cité Bissap, waa Cité, ñoom ñëpp, waa Yaraax, ñoom ñëpp maa leen woo si combat bi, waa Jilaas, xam nga, waa Fatick, Gandiaye, ñoom ñëpp maa leen di woo si ba soo wax ñëw jàpp si bis bi comme ni si doon jàppee rek, ma jàpp gan gi defee ko wax ji jeex.
Merci beaucoup. Ayca, joxante leen loxo, man loolu dafa may neex. Vous êtes des sportifs, de leen joxante loxo. Sa Bawol, écurie Cheikh Mbaba, bi mooy deuxième combat.